Mais kan mooy sëñ Bassirou Gueye? Kon mooy ki nga xamante ne ci dossier bi nga xamante ne suñu militant bu ñu siif rey ko, dafa toog tekk tekkaaral. Beneen dossier boo xamante ne Sénégalais yépp xam nañ ne waxu kasaw kasaw la, waxu tooñ, yëfu tooñ la, yëfu maa tey la, complot boo xamante ne ñëpp la ci kanam ñëpp la ne fang fangaaral. Sëñ Bassirou Gueye moom moo doon wax ak Sénégalais yi tey, bëgg Sénégalais am lu ñu ko jàppal. May fàttaliwaat beneen dossier, parce que bu ma nekkee di leen lim sax day bari. Yéen a ngi fàttalikoo affaire 94 milliards bi nga xamante ne président Ousmane Sonko, gannaaw bu mu ci defee liggéey bu mucc ay bu mu ci def, moo ko jël jéebal ko IGE, jéebal ko procureur de la République muy Bassirou Gueye mii, jéebal ko OFNAC. OFNAC, dégg ngeen ñuy wax ne couleur yi sax couleur Pastef la. Kon OFNAC boobu bi sëñ Bassirou Gueye génnee ne ñun dañu enquête 8 mois, moom tamit dafay toog enquête 8 mois. Enquête am sottiwul ba enquête OFNAC sotti, ba OFNAC jéebal ko rapport bi 2019. Ñu ne li président Ousmane Sonko doon wax yépp ci ñu doon jéem a luubal 94 milliards suñu xaalis ñu Sénégalais yi yépp dëgg la, et que dañu war a jël ñoom Mamour Diallo ak ñu mu ci àndal yóbbu leen ci yoon. Sëñ Bassirou Gueye defu ci dara. Kon bu ma taxawoon ci ñaari dossier yooyu rek, ngeen xam ne ku doon wax ak Sénégalais yi, bu dee conseil moo koy topp di ko dàqe ba mu yaakaar ne mën na taxaw ci kanamu Sénégalais yi wax leen lu leen neex ñu jàppal ko ko, nax na boppam. Moo tax bu ngeen seetloo communication di ngeen ci remarqué ñaar. Ñaata yoon la wax ne ñëwuma fi pour charger, ñëwuma fi pour charger? Ñaata yoon la ko wax ci conférence de presse am? Loolu mooy lum ñu bëgg a nëbb, waaye xelam a ngi koy génne ne dafa ñëw pour charger. Yàlla def nag bu muy charger yëpp, lu mu taqal boppam moo ëpp. Beneen bi mooy rapport d'enquête interne gendarmerie bi, dinaa ci ñëwaat léegi. Jéem na koo jéem a soofantal ba jékki-jékki sax ne wóoru ko sax ndax rapport bi am na. Wax ne dem ba ca biir mu wax ne rapport bi sax yéen a ko jox solo ak président Ousmane Sonko, waaye amul solo ci enquête bi. Loolu kuy préparer opinion bi pour bu rapport bi génnee, opinion bi bañ a xam lan la def ci biir dossier bi, moo tax mu ne rapport bi amul importance. Mais rapport boo xam ne wóoru la ndax am na, nga ne bu fekkee ne am na, supposons que am na, nga yow yaa dem duggaat ci rapport boobu di wax li rapport bi wax, li fa commandant Abdou Mbengue wax, li capitaine Touré wax. Bu rapport bi amul kay yow amoo ko. Waaye ne rapport bi wóoru la ndax am na, di dugg ci rapport bi di xuus di wax li diw wax nga xam ko, li diw waxul nga xam ko. Kon bu ñu de toppaatee moom lu mu wax, dafa ñëw di miim.